Yàlla xiir ci xasida yi. Waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas. Tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag. Secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw ci jege sëñ bi. Moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi. Moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Kon bu ko defee ñu dellusiwaat ci diwaan bii di almuqayyada ayatul qur'aniya. Ñu daani woon fu am solo. Sëriñ bi doon sant Yàlla lii qaada fawqa suxli haama aksasi jasaau rabbi li xadmi baksasi. Payooruk sama borom, sama borom jox na ma lu féete kaw sama laaj ci 1321 ba ci 1322. Yàlla jox na ma ci lu kawe la ma ko doon laaj, lu kawe sama njorto de. Waxoon naa leen xaama aksas mooy 1321, xaama baksas mooy 1322. Ci la jot wirdatu almanxuus bi nga xamee ne yàgg na ko ñaan boromam ci géej gi ngir mu jox ko aw wirda. Waaye nag Yàlla dig ko dig rek bi mu yegsee nag gànnaar, foo la ko Yàlla joxe ci baksas, muy wirda woo xamee ne mboolem secret yi, mboolem leer yi, wirda yi nekk ci àdduna yépp mu ngi ci wirdatu almanxuus. Boo koy wirda yaa ngi wirda mboolem xeetu wirda yi. Boo ko bàyyee nag moom dafa mel ni bàyyi nga li gën de, waaye boo ko jàppee jàpp nga lépp. Lépp luy xeetu wirda ma nga ci biir muy njëriñ. Moo tax mu daan digal taalibe ne koo xam ne jël na wirda yi, bu ko mën a boole ak yeneen wirda, moo xam muy tijaan wala xaadir, mën nga ko boole. Waaye nag bu demee ba mëntu ñàkk, jàppal wirda yi, kon leer la ci kaw leer, nuurun ala nuurin de. Kon ama ak sas mooy at mi nga xamee ne moom la bind xasida ak Minanul Baaqi Qadiim fi muy saati raqil maxdoom, nga xam ne ñi ngi koy tuddee conférence de presse, digganteem ak boromam rek ca lay wax. Moom lay wax ne waa jaanil karimu xaama aksasi bi ajri ma katabtuhu li kasasi fa jaani bi kawni kulli xarfi katabtuhu li bi ajrin sirfi diftu kariman jaada fi sawali bi moxjilal olom wal amwali li qaada yowmal arbu'a il akru ma doonul karam wa takram. Fu ne foofu rek tuddal na la fi at mi nga xam ne ci li bind xasida gi, waaye itam ak weer wa ak bis ba, weeru sawal muy xeedul fitri, gannaaw weeru koor bam jeexee rek weeru sawal muy koor yi. Weer woowu de fa tabaarakallaahu ci la taalif xasida gi, waaye ci bisub àllarba itam ci la ko taalif, waaye ci xaama aksas mi 1321 ci la ko taalif de. Moo tax mu tuddee leen noonu. Nee na Yàlla nag lu ma bindoon ci kasas 1320 yëpp, payoorug Yàlla la ma bindoon yëpp jox na ma ko ci kasas de, jox na ma ko ci aksas de, yëpp dikkal na ma. La ma bindoon ci kasas yëpp, payoor bi dikkal na ma ci xaama aksas 1321 de. Te Yàlla ba may fay bépp xaraf woo xam ne bind naa ko, pay na ma ci yool woo xam ne bu sell la. Moo tax mu ne fa jaani bi kaw ni kulli harfi karabtuhu li bi ajrin sirfi. Jaksas nag di 1323 ci la bind xasida ak wakaane xan ci bisu alxames ci biir weeru koor yi la ko bind moom. Moo tax ma nga naan naajeetukal yow mi wa am sarajiya wala xadeetu doonu sakken xaajiya. Diyante naag sama borom tey jii ci bisub alxames ak démb itam maa ngi doon diyanteeg moom ci bisub àllarba bi di yaakaar ca moom, waaye Yàlla fajal na ma samay xaajo yépp ci lu benn sik sàkk de. Moo tax sëriñ bi ne saqala ni soxlaal na ma sukuru ilahiya, cant sama borom aljamil ma muy aji taaru min jaksasin ci jaksas de. Dégg nga de, fala amil taru jéngal mukk moom Yàlla di jëmee ci man leen xanaa ñeel coono, ndax coono tàggoog nag moom gànnaar dëgg-dëgg. Foofu moom sant Yàlla rek la fa doon def de, waaye yëgul foon benn coono. Dégg nga de, may ñoo doon ñëw foofu rek lam liggéeyoon ci géej ga, Yàlla nag dana ko xañ baa ngi nii ci gànnaar. Gànnaar nga koy añee. Li tax mu koy añee gànnaar, loolu ñu bëri xamuñ ko, waaye secret la, ndax gànnaar ñu baax ñëpp fa lañ nekkoon, fa lañ leen denc. Ca jamono yooyu ñu fa nekkoon daanaka ñu baax ñi ci ëpp foofu lañ nekkoon. Ñi daan sàkku xam-xam itam ñi ci ëpp foofu lañ daan sàkkoo xam-xam. Moo tax mu ne ko fu xam-xam gën a bëree, fu xam-xam gën a lawee, fu nit ñi gën a baaxee, foofu la lay yóbbu jox la añ bi de, comme l'islam nga doon liggéeyal, ndax waa gànnaar dañu mukk di liggéeyal xam-xam de.
Kon mu ne yesooxu man lii kaana sa awtaani ila siwaaya durruka saytaani. Yesooxu dana màngo ba faw man ka nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma, dégg nga de, saa fii awtaanin ci ay dëkk de. Dàq dana dàq ila siwaaya mu daw jëm ci ku dul man. Adurra lépp luy xeetu lor ka saytaan ni ka saytaane de. Yàlla mi nga xamee ne màng na mu jëm ci ku dul man lépp luy xeetu lor ka say ak saytaane, moom may fi ay dëkkuwaay de, ma am fi ay dëkkuwaay. Fii ma nekk am naa fi ay dëkkuwaay, Yàlla moo ma ko defal. Moo tax fu mu mën a nekk rek saytaane du fa jublu, lor du fa jublu. Kon bi mu nekkee ci gànnaar saytaane jubluwut fa, mais lor jubluwut fa de. Dégg nga de, ndax lépp loo xam ne coono rek suñu borom teggi na ko. Moo tax mu ne yesooxu dana màng ba faw. Man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma saa fii ma nekk awtaan ci ay dëkkuwaay de. Dana màng ilaa si waay mu daw jëm ci ku man. Adduro lépp luy xeetu lor ka seytaan ni ko seytaan de. Taye ba teey na nafsi sama bakkan. Man Yàlla mi nga xam ne yuquudu dana womat. Nafa mboolem xeeti njëriñ yi lii jëmee ko ci man bilaa durun ci lu benn xeetu lor. Wa anta te jox na ma sax rafan ak yëkkatiku daraja de. Yàlla suñu borom teeyal na sama bakkan de, heure bu ne sama xel mu ngi dal, li olof di wax ne sama xel tey dal na. Olof da koy wax. Mu ne nag sama bakkan dana teey, sama bakkan dana teey ci waxtu ne ndax Yàlla moo koy teeyal. Waaye nag mboolem fu njëriñ nekk suñu borom da koy màng di ko womat, di ko xëcc, di ko jëmee ci man. Te benn lor du ci topp, benn lor du ci ànd de. Waaye Yàlla suñu borom jox na ma ak yëkkatiku daraja. Asaaba dàq na ku la dararin lépp luy xeetu lor wa mafsada ak gépp aji yàq ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man. Man Yàlla mi nga xamee ne kafaani fegal na ma alxasada mboolem ñi nga xam ne way kañaan lañ de. Yàlla dàqal na ma bépp lor ak képp ku jóg ngir yàq rek laa tax, yàq rek a tax nga jóg de, Yàlla dàqal na ma la de. Waaye ba mu la dàqee nga daw jëm ci ku dul man, Yàlla moom moo ma fegal képp koo xam ne daf ma kañaanee de. Nafa dàq na al asa lépp luy xeetu lor ya wa kullu ma ak lépp loo xam ne waalaahu dana ko méng de. Dàq na ko moom Yàlla ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man. Waxa daan yi te gindi na ma ci boppam allahu Yàlla de. Lépp luy lor luy bàyyi ko ci mbindeef ak ci saytaane ak ku mën a doon rek, Yàlla dàq na la nga sëri ma, doo ma jublu mukk. Kon foofu moom mucc na ci lépp luy lor ci gànnaar. Nee na nag bi ko Yàlla dàqee mu daw jëm ci ku dul man de, dootuma jublu mukk. Waaye Yàlla ci boppam moo ma gindi ci jëmam ji de. Yàlla ma gindi ci jëmam ja. Ila siwaaya wa siwa maxtaara liyantafa ma lam yakun muxtaara. Sun borom intafa dàqal na li ñel ma ilaa siwaaya mu daw jëm ci ku dul man, wa siwa maxtaara ak mu jëm ci lurul la tànnal na ma ko de. Dégg nga, maa loo xam ne lam yëkkul nekkul muxtaara di lu ñu tànn de. Lépp lu Yàlla gërëmut, lépp lu Yàlla gërëmut ab jaamam bi ci dox da ca jëm, Yàlla dàqal na ko mu jëm ci ku dul man, dàq na ko mu jëm ci fudul la ma tànnal. Man du ma jublu lu ma Yàlla tànnal itam du ko jublu de. Kon lépp loo xam ne Yàlla tànnut ko, gërëmut ko, bëggut ab jullit nekk ca, Yàlla dàqal na ma ko ba noppi itam génn ko ci li ma tànnal de. Moo tax mu ne intafa dàqal na li ñel man ilaa siwaaya mu daw jëm ci ku dul man, wa siwa maxtaara ak jëm ci lu dul la tànnal na ma ko. Maa loo xam ne lam yëkkul nekkul muxtaara di lu ñu tànn de, loolu la ko Yàlla dàqal de. Lilaay ñeel na Yàlla sukuroy sama cant bilantihaa yi, cant gu dul am dayo, cant gu dul am yemukaay, mustafari diirug sama tukki bi sontihaa yi borom daytal la ilay jëm ci moom de. Ñene ñeel na Yàlla samay cant xol, samay cant cër yëpp dama ko jox Yàlla, cant goo xam ne damay xaabaabal, am na fu muy tàmbali waaye du am fu muy yem mukk. Diiru dox bi may dox ci tukki bi yëpp jëw ma ci kenn ku dul moom, du ma wakiilu ci kenn ku dul moom, du ma tudd ci kenn ku dul moom, du ma tagg, du ma kañ kenn ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Waqaatabtuhu fil bahri isayri yanta ilallahi bil muxtaari, wax na ko ci xasida ak asiru de. Nee ne maa ngi waxanteeg moom ci biir géej gi ci jamono ja nga xamee ne sama dox jëmut ci kenn ku dul moom. Kon wane na géej gi dox gi muy dox yëpp noonu nekk ci loxo noonu yi, moom dox ak baati nag saaxir yëpp ci Yàlla rek la jëm de. Rabixtu tonuhu naa fi xidmati xayri mursali, ci liggéeyal ngën ci ñañu yónni ña ripan tonuhu goo xamee ne bii ca tonuhu googee parce que ci laa mujjee bisra rusuli di mbégu mboolem yonent yi de. Nee na am naa bénéfice ci liggéey bi may liggéeyal ki ngën ci mboolem yonent yëpp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am naa ci bénéfice boo xam ne ci bénéfice boobee ci laa doonee man Sëñ Tuubaa di mbégu mboolem yonentu. Yonent bi fi mos a jaar, man Sëñ Tuubaa daf may bégee. Bépp yonent boo xam ne mos na fee jaar rek, man Sëñ Tuubaa daf may bégee. Jasa Yàlla na pay al ilahu Yàlla muy buur al muntaxa kada kuñ tànn xayra jasa ngën ci ak pay xablal xiyaamati lu jiitu taxawaay bis penc ba wa fi yawmil jasa yi ak ci biir bisu pay ba rek coy ilaahi moo baax. Nee na man Sëñ Tuubaa maa ngi ñaanal yonent bi Yàlla na ko Yàlla pay ngën ci ak pay. Pay gi nag balaa bis penc da taxaw nag ko Yàlla defal, ba bis penc taxaw itam na ko Yàlla defal de, bis ba Yàlla di pay ay jaamam de.
Ani jasaaka rabbuna daaka fooxal munaaka yomal jasaay. Gis nga ca Mawaahibu Naafi, mu ne Yàlla na la Yàlla pay, Yàlla mi nga xam ne moo la gindil boppam, Yàlla na la pay loo xam ne dana féetee kaw sa bébét ci bisa pay ba de. Gis nga, tabarkalla. Yàllaaw su yàllaaw yow suñu borom woon ala sali, Yàlla na nga julli wala tuslim te sëlmal ku lahin ci bépp jamono ala wasilati ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sama wasila, wa kulli saarin ak bépp aji baax itam julli waalal ca moom de. Muhammadin trop mooy Muhammad. Sala Yàlla na julli Ali ci moom Muhammad moomee allahu Yàlla moom mi nga xam ne yem doo dana ko tagg kulli sama lépp kama axlaaw, comme ni nga ko yëkkatee moom Yàlla noonu rek laa ko yëkkatee di ko tagg ci waxtu ne de. Nee na yow suñu borom maa ngi sàkku ci yow di dagaan ci yow nga julli ak sëlmal ci bépp jamono ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sama wasila bi dox sama digganteeg yow, waaye julli waalal ci gépp aji baax. Kooku turam mooy Muhammad, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga julli ci moom, moom yonent bi nga xam ne sama lépp da koy tagg, lu bokk ci man rek da koy tagg, waaye tagg yi ni nga ko yëkkatee rek noonu laa ko yëkkatee de. Du ma ko suufeel mukk, du ma ci dugal lu ci bokkut, ndax yu bajilu kulli kulakal yoxo ma xadin wa insa arabi la urada rasawani. Sama lépp yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam day màggal sa lépp de. Bismillahi sos na mas ma wax ci tudd turu buur bi. Kon xasida goog jeex na. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom mi aji kawe ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad wa ali ak ñoñam ña wa sahbi ak sahabaam yëpp wa salama tamu dolli wóolu tasliman ak dolli wóolu de. Dana ma tàmbalee xasida gi ci turu sa borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne lu waay di ñam ci àdduna, lu waay di am ci àdduna moo la ko jox, moom mi nga xam ne lu waay am ci yowmal xiyam bu dee aljana moo la ko jox ci mbaaxam, bu dee safara itam moo la fa dugal rek ci kàttanam. Yow sunu borom maa ngi la ñaan Yàlla na ngay julli julli gu sax ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, trop mooy Muhammad. Julli waalal ci waa këram ak sahabaam yi te na ngay sëlmal ci moom ci waxtu ne de. Coy allahumma yow sunu borom salli Yàlla na nga julli wa sallim tey sëlmal wa barik te dolli barke ala man ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ansalta wàcce nga alay ci moom yonent bi xawlaka sa wax ji nga wax ne bismillahi rahmaani rahim de. Te mooy bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwala kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ku soob ci àlaxira. Sayidina kooku mooy sunu sang bi wa mawlana mooy sunu kilifa, turam Muhammadin turam mooy Muhammad wa ali julli waalal ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam yi de. Ne yow sunu borom maa ngi ñaan ci yow di dagaan ci yow man sëñ Tuuba di ko dagaan ci yow Yàlla moo Yàlla na nga julli ba faw sëlmal ba faw te dolleeg barke ba faw ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne wàcce nga ci moom sa wax ji nga wax bismillahi rahmaani rahim, ci moom nga ko wàccee de. Bismillahi rahmaani rahim yëpp Yàlla mi ngi ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Ba laataa ñu naan ko iqra sax, aaya ji ba muy wàcc dafa ànd ak bismillahi rahmaani rahim na ko iqra. Kon moo tax lépp looy def rek boo ko tàmbali bismillah, bu ne ngay dal na wax bismillah, bu ne ngay jàng na wax bismillah, lépp looy def nel bismillah, lu am solo la. Kon Yàlla wàcc na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu firnde ci rek boo dem saari alquran yëpp ba mu des suuratu tawba yëpp bismillahi rahmaani rahim lañ leen tijjee de. Bëgg saar wooyu dugg rek nga wax bismillahi rahmaani rahim de, te mënoon na koo def rek ci suuratul fatiha mu nekk bismillahi rahmaani rahim, benn bismillahi rahmaani rahim kaamil bi yëpp. Waaye saar woo dugg rek boo koy tijjee da nga gis ne fa tabaarakallaahu da nga jàng bismillahi rahmaani rahim de. Mën na nga julli ci yonent bi nga xam ne wàcce nga ci moom sa wax ji nga wax bismillahi rahmaani rahim, kooku mooy sunu sang bi, mooy sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Julli waalal ci waa këram ak saxaabaam ya. Wàccaal Yàlla nga def haasihil xasidati gi xasida alati mooy xasida gi nga xamee ne aqastuha jëlee naa ko minhu ci moom ibtidaa muy sama tàmbali sukri sama cant lakk jëm ci yow xali ak ci yonent bi. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom mi aji kawe xali ci yonent bi wasallam tamu dolli koolu wa baraka tamu dolli ko barke wa ala kitaabi ak sa téere bi alasi téere bay aji tedd de. Kon xasida gi da ko tënkee xarafu bismillahi rahmaani rahim de. Dégg nga de, moo tax man Yàlla nga def xasida gi nga xamee ne xaraf yi ma ko tënkee maa ngi ko jëlee ci bismillahi rahmaani rahim, lépp dama ko def ngir tàmbali lay sant ak di sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci may yu ma defal ak may yi ma defal. Waaye nag ba tey ak di tagg téere bi di sant téere bi, yow Yàlla may yi ma may ci téere bi yépp ma di ko boolante di ko sant de. Xasida gi moo nekk nii, mu jël baaxu bismillahi rahmaani rahim ne bismil ilahi man hada bil joodi alqaabili ruku'i wa sujudi. Bismil ilahi dana ma tàmbale ci turu Yàlla, man Yàlla mi nga xamee ne dégg nga xada yi dana ma hëddi Yàlla bil joodi ci ay tabam ci ak mayam. Alxaabili mooy aji nangu ruku'i wa sujudi ak sujud de. Nee na dana ma tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne heure bu ne def may gindi di ma jubal ci ak tabam rek ci mbaaxam de. Dégg nga, di ma hëddi Yàlla ci waxtu ne moom mi nga xamee ne moom rek mooy kii nangu rukon ñëy rukon ak ñi sujud ñëpp. Lam ci jublu rek mooy ñuy julli.
Suñu borom waxee ne war ko xoo maarakiina, julli leen ànd ak jullikat yi fu ngeen mën a nekk, na ngeen di dem ci mbooloo yi moo ëpp doole. Moo tax ma ne bismillahi, dana ma tàmbali ci tur Yàlla. Man Yàlla mi nga xamee ne xaddaa yi dana ma hëddi Yàlla bil joodi ci li nga xam ne moo di ak tabam de, heure bu ne daf may jox ay mayam de. Alxaabila moom mooy aji nangu ji aru kooxe way rukoox ña wa sujjóot ak way sujjóot ñey julli ñëpp di cëfër cëfëri ci xëy yi ak ci ngoon yi ak ci bëccëg yi ak ci guddi ak fajar yi. Ka leen di nangul kenn rek la, mooy borom bi subhanahu wa taala la ñu yaakaar mu nangul leen. Ku koy kat moom day xam le nag subhanahu tudd na mag sellam, dégg nga de, moom suñu borom subhanahu wa taala. Subhanahu sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom min basitin mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji am kattan ji. Basata day tekki ko am kattan, waaye day tekki itam koo xamee ne mooy ki nga xam ne mooy kii tàllal wërsëg ku ko neex. Wala hu yaqbidu wa yabsutu. Kon subhanahu sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom min basitin bàyyi ko ci Yàlla muy aji tàllal wërsëg ku ko neex wala tàllal kattan ku ko neex. Wóodoo din tey soppaakoon bi wax wate moom Yàlla moom taxala mooy aji kawe ji sarmadan ba faw. Mawdoo di mooy ki nga xam ne man maa ko soppal sama bopp moom Yàlla. Man mooy ki nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma bi rahmaani ci turam wii di Rahmaan wa rahimi ak turam wii di rahim. Wala yasaalu tudd dañ mukk moom Yàlla saa tarximi di borom yërmande de. Nee na Yàlla sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom. Mooy Yàlla mi nga xam ne moo tudd baasit, mooy jox kàttan ku ko neex. Dégg nga def wasaadoo basatan fil ilmi wal jismi, jàng nañ ko suratul Baqara. Waaye mooy ki nga xamee ne mooy soppaakoon ab jaam koo xam ne lagg na jëm ci moom, moo lay soppal boppam. Inna lazina amanu wa amilu salaat sayaj'alu lahumu rahmaan wuddan. Suñu borom nee na ñiy jëf-jëf ju baax, ñun Yàlla danañu def suñu diggante ak ñoom ak cofeel, mooy dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Kon Yàlla moom mooy aji kawe ba faw. Sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom, mooy ki nga xam ne dama ko soppal sama bopp man Sëñ Tuubaa. Yàlla moom mooy ki nga xam ne nekkal na ma ci turam wi di Rahmaan, mooy mboolem xéwal yu muy defalee ci aduna man Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ma ko de. Waaye mboolem xéwal yu muy defal ci ëllëg yomal xiyam Yàlla defal na ma ko de. Yàlla moom du dañ mukk di borom yërmande de. Moo tax ma ne man Yàlla mooy ki nga xam ne kaana nekkal na ma lii ñeel ma di Rahmaani ci turam wii di Rahmaan wa rahimi ak rahim. Walaay saalu tëdd dañ mukk saa tarhim di borom yërmande de. Alhamdu mboolem xeeti cant yeeg ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla ala wujudi ci amal gi nga xam ne moom la amal xillan ab xarit waxi banta di ab soppe faasa ko tuufu na bi tam jii di ci ak tedd nga de. Nee na mboolem xeeti cant yeeg ñeent aji sax la ñeel Yàlla ci amal gi mu amal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon njiitul mbindeef yi, mu doon mboolem sangu mbindeef yi moom yonente bi, waaye doon ab xarit, doon ab soppe bi nga xamee ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuufu na lam doon bëgg ci tedd nge lépp suñu borom subhanahu wa taala defal na ko de moom yonente bi. Moo tax mu dellu waxaat moom Sëñ Tuubaa ne li sugri muxnin waasi'in faridi xadin saraftu wantaha tajridi xadin saraftu wëlbatina wantaha tajridi day waay sama dox bi de. Li sukri muxnin jëmee ko ci cant Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom. Waasi'an Yàlla mi nga xam ne mooy aji yaatu ji wa faridin tey aji wéet ji de. Nee ne tajrid mooy sayri rek, maanaam sama dox bi daal lépp su fekkoon maa ngi dox ndànk gën naa xelu, gën naa yokku mboolem samay xel yi ma doon def yëpp ngir xéewalu sama borom subhanahu wa taala defal jëm ci cant Yàlla mi nga xamee ne mooy aji doylu loo ku ko neex fa moom, mooy xool jàmm bu ko neex mu doylu loo fa moom, mooy aji yaatu ji, mooy xool ku ko neex mu yaatal ko ca moom, mooy aji wéet ji, mooy xool ku ko neex mu wéetal ko ba nga xam ne mbindeef yëpp moo leen di raw ci gépp fànn. Moo tax mu ne xadin saraftu wëlbatina wantaha tajridi, dégg nga de, yemukaay sama dox bi yëpp tajrid gi may def di natt sama borom heure bu ne di dox jëm ca moom li sukuri mox nin jëmee ko ci cant Yàlla mi nga xamee ne mooy aji doylu loo ko ko neex fa moom. Waasiyan mooy aji yaatu ji faridin tey aji wéet je. Lillaahi ñeel na Yàlla dong dong sukuree sama cant. Bisal xasiida ci gi xasiida bisran mbir mu mooy mbégte ci man li ab xadi ñeer la gën a sëri ca la may wut de, walil asidi ak la may rëbbu de, la may fiit di ko jam de, loolu mooy asidi. Maa ngi koy am naa ko di ko sante sama borom subhanahu wa taala ci gi xasida gi de, ndax la gënoon a sëri ak la ma doon wut yëpp am naa ko. Huwa moom Yàlla wali mooy ki méngoo sama mbir, waloo aji nekk la ñeel ko tawhid yi sama tawhid xilan mbir moom ma doon ab xarit la hoo ca moom, wali nabi ak ca yonente bi alwahidi kay aji wéet bi mi defi de. Alwahid ci yonente bi mooy alwahid fil waraa de, Yàllaa ko wéetal moom yonente sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom mooy ki méngoo sama mbir, moom kenn dong lay wéetal, moom rek lay jox sama tawhid. Du ma jaamu ku dul Yàlla, du ma wéetal ku dul Yàlla, Du ma bàkk ku dul Yàlla, du ma sàbbaal ku dul Yàlla, du ma tudd ku dul Yàlla. Noonu nga koy toppee ba mu bëri de. Du ma sujootal ku dul Yàlla, du ma rukkoonal ku dul Yàlla, du ma kennal ku dul Yàlla de. Yàlla moom mooy ki méngoo sama mbir, moom dong laay wéetal. Ab xarit laa ca moom, waaye nag ab xarit laa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dafa wéet ci mbindeef yi. Ndax ni may jaamoo Yàlla di ko wéetal, noonu lay tagge yonent bi di julli ci moom de. Askuruhu, danaa ko sant ba faw. Wa innahu, naka moom Yàlla, masmoodi mooy ki nga xam ne mooy ki ma jublu de, mooy kilifa gi nga xam ne moom rek laa jublu. Masmood dañ koo tëgg ci mafoolun bihi de, mu ngi bàyyi ko ci baatab samadu, dégg nga de. Masmoodi mooy ki nga xam ne moom rek laa jublu de, moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ngi mel ni nga ne mawduudi, mu ngi bàyyi ko ci baatab waddoodu, dégg nga de. Yàlla mooy ki ñu war a def ab sopp, moom rek la ñu war a sopp. Loo sopp lu dul Yàlla rek, maanaam soppoo dara de. Waaye boo soppee Yàlla rek, sopp yonentu, sopp nit ñu baax ñi rek, am nga lépp lay wut sa borom de. Moo tax mu ne askuro, danaa ko sant ba fa. Wa innahu, naka moom Yàlla, masmoodi mooy ki may sopp, mooy kilifa gi may jublu de. Masmoodi mooy kilifa gi may jublu. Musaliyan mbir moom may aji julli ala nabi, ci yonent bi, al mahmudi ka kuñ sant de. Fu ma toll nag, gannaaw bu may sant Yàlla nga xam ne moom rek moom laa jublu te moom rek lay sant, damay saxoo dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne Yàlla sant na ay melo biiram ak melo bitam yëpp, Yàlla sant na ko de. La ko ñeel na ko moom Yàlla mata bi sama tuub maal xoqoo di ànd ko pas-pas ba. Heure bu ne damay tuub ne dootuma dellu mukk ca bàkkaar, ànd ko dama ko pas ci samay xol, samay cër yëpp di ko jëfee. Duma mooy Yàlla di tuub ba noppi di delluwaat di defaat bàkkaar ba de. La ko ñeel na ko moom kottu kottu mata bi sama tuub maal xoqoo di ànd ko pas-pas ba, ànd ko pas-pas ba fiil bay ca biir njaay ma. Saabiran mbir moom mooy aji muñ anil mafqodi walis la ñàkk naa ko de. Nee na ñeel na Yàlla sama tuub ànd ko fu ma toll la ma fasanteeg Yàlla ci njaay ne dootuma ca dellu, loolu moom dama cay muñ. Xam ngeen ne banaana neex na, ku toog ba yàgg nga ne du ma lekk banaana, nga dem ci docteur yore feebar bu métti, ñu ne la bàyyil ceeb, ceeb neex na. Ah, loolu naqa dinaa muñ de. Sëñ Tuubaa nee na lii lépp loo xam ne boo koy lekk di ci yëg bànneex ngir neex gi moo ko waral, xeeti furu yëg yëpp tegee naa ko nële, te nee na dama koy muñ de. Lu muy neex neex banaana, lu muy neex ne boo ko indee na ma lekkal Ahmadu, du ma ko lekk. Raisin bi lu muy neex ne boo ko indee na ko lekkal, du ma ko lekk. Lépp lu doomu aadama di tiitaroo ba nga xam ne bu ko amee rek jàpp nañ ne ab patron la ci àdduna wala fii ci Sénégal, Sëñ Tuubaa nee ne dama koy muñ de, du ma ko lekk mukk. Bu ma ko gisee sax du ma ko lekk, dama ko jaayanteeg sama borom te njaay mi fasu na de, te loolu sax tey na sama xol de. Kon nag saabiran mbir moom mooy aji muñ alil mafqood wala si la ñàkk naa ko de. Léeg-léeg nit ñaayi ko ceeb sax muy làqatu di ko lekk de, loolu yëpp day am ndax mantu bàyyi ceeb, loolu ngay ni dañ koy def. Rabixtu tonuhu naa fii bay ci sama njaay de, mboolem la nga xamee ne jaayante woon naa ko Yàlla bàyyi ko te dootuma ca dellu yëpp, muy lu ñu nettali léegi de. Nee na Yàlla jox na ma ci bénéfice boo xam ne kenn xamu nu mu toll, waaye bi tax yi di ànd koog dëgëral ma ci de. Te bu ne daf may kàttanal di ma dëgëral, waaye nag wa tax yi di ànd koog tënku ma ci li nga xam ne moom la gërëm, wala if sa ànd koog di ma wëttul boppam, wala ikraam yi ak di ma teralal boppam de. Yàlla tonuku naa ci sama biit jaay gi nga xam ne jaayante naag moom te mu jox ma njëgga, waaye fu ma toll daf may kàttanal di ma dëgëral, di ma sàmm, heure bu ne di ma teral, di ma tënku ci li nga xam ne moom la bëgg de. Xamaa xaar na janaa bi sama wàll xan sawil ku noo di wëlis borom weddi ña. Dégg nga de, ku noot mooy weddi. Inna linsaana li rabbi lakunuudun. Yàlla nee ne doomu aadama de weddaakoon la boromam de, xéewaluk boromam li mu ko defal yépp day jékki-jékki rek weddi ko de, mel ni Yàlla mosul ko defal genn xéewal. Lu la Yàlla xañ lu ne am na bis joxoon na la ko, kon nag fàttalikul bis ba sant ko de. Ndax doomu aadama Yàlla da ko bindee noonu. Xuliqal insaanu da'ifan, xuliqal insaanu ajoolan, yooyu yëpp dafa nekk ci moom, yàkkamte ak lompañ ak faible lépp dafa nekk ci moom. Yàlla xaar na ma ba nga xam ne sama wàll képp koo xam ne dafa weddi Yàlla dootul ma jublooti bilaa ma daafee ci lurul may jël ay kanu wala junoodi wala ma yebal ay soldaar de. Du ma jël ay kanu di jihaat ak ñi nga xam ne mooy ñu weddi Yàlla ñi, wala ñi nga xamee ne ñooy samay ñoñ, ma yebal ay soldaar na leen dem leen ngeen xeex ak noonu de. Déedéet, loolu du am de. Yàlla kon moo xaar sama wàll ba ñi nga xam ne ñu weddi dootuñ ma jublu te jëluma ay kanu, jëluma ay soldaar daal seen kaw de. Xamaa xaar na jinaa bi sama wàll an sawil kunoodi walis borom weddi ña bila madaafi ci lurut ay kanu yoo xam ne dama koo jël, wala junood wala ay soldaar yoo xam ne dama leen di attaqué de. Man na tere na un la sirki ñooñ bokkaale wal xuyóodi ak ñi nga xam ne dañoo wuuteeg Yàlla mi nii ci man bi xadri ci kàttanam ga bilaa xuyóodi ci lu ñuy womatu di jëm ci man de. Dégg nga de, Yàlla tere na ci man, mooy xaaye na ci man, dàq na ci man mboolem ñi doon bokkaale Yàlla ñëpp, Yàlla tàqale na ma sama digganteeg ñoom. Xuyóot mu ngi bay ko ci ñi nga xam ne dañoo wuuteeg Yàlla ak yonent bi, mooy xaada inna lazina yuxaadoona laaha wa rasuluhu ulaika fi lasilina. Yàlla nee na ñoo xam ne dañoo wuuteeg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu la gars yi dañu ñu toroxal lañ, ndax kataballaahu la axlibana ana wa rasuluhu inna laa qawiyyun azizun. Yàlla dogal na, bind na ne man Yàlla maag sama yonent ñooy not ba faw de, ndax Yàlla ko am kàttan la, ku not ci nguuram la de. Kon Yàlla ci boppam moo xool ci kattanam gi rek daa di ma fegal ñi nga xam ne ay bokkaalikat lañ te wuuteeg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, te dootuñ womatu mukk di jëm ci man de. Askuruhu, sant naa ko ñeex ma amul morom, ala taf nii di ci dàq gi ma dàqal fenkat bi Iblis, te mooy Iblis sil ixwaay kay borom sànku ga wal xonoo di ak dëng de. Dégg nga de, nee na danaa sant Yàlla ba foofu amul morom moom Yàlla moomu ci dàq gi nga xamee ne moom la ma dàqal Iblis mi nga xam ne taf nit muy bàyyi ko ci fanat guy tekk fen. Iblis dafa bokk ci turam yi mooy fenkat, heure bu ne ci fen rek dalay rafetal loo xam ne wóor na le lii du ak dëgg de. Moo tax mu ne Yàlla danaa ko sant amul morom ala taf nii di ci dàq gi ma dàqal fenkat ba Iblis, te mooy Iblis sil ixwaay kay borom sànku wal xonoo di ak dëng de, ka nga xam ne ku sànku la ndax jaar yoonu siraatal mustaqim waaye ku dëng la. Nafaaw dàq na ko an xas dee walis mu di ma jublu saa xumoo di mbir moom muy borom géem muy borom nëbbu ma de. Baaxan Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax dafaa ne fegal na ma sawil jumoo di borom dëgër ña de. Yàlla moo ko dàq ba dootuma jublu, waaye mu géem nëbbu ma ba nga xam ne dootuma jublu, du ma ko jublu ma ko. Yàlla mi fee sax ba tey ñi nga xam ne dañoo dëgër, nga xam ne ñoo gën a dëgër sax aw doj, ñoo ñëpp ñoom ñëpp Yàlla fegal na ma leen ba kenn dootuma jublu. Askur dinaa ko sant ñi ma amul morom bi maa la nga xam ne fii xóodi nekk na ci biir saar wañ naan xóot amara naa digal na ne bii moom Yàlla minal ma xóodi ca la nga xam ne moom la ñu miin de. Ah, suñu borom subhaanahu wa taala danaa ko sant ci waxtu ne ci jaamu ko de, danaa ko sant ci waxtu ne ci xéwal yu may defal de, ndax wax na ci xóot na wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubiinin. Yàlla nee na amul lenn lu yukkat ci suuf loolu ñun Yàlla ñoo ko warul wërsëg gi muy dundee di ci waxtu ne, te loolu heure bu ne mi ngi koy jëflante diggam ak man de, man Sëñ Tuubaa de. Waaye Yàlla ci boppam moo ñuy digalal li nga xam ne ñëpp miin nañ ko, te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Sëñ Tuubaa nee na ñaari ngi mii ma ngi nii ci Alquran, doomu aadama yi duñ ko bàyyi de. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, ñëpp nangu nañ ne Yàllaa nu bind te lenn rek a tax mooy ñu jaamu ko, buñ ko bokkaale ak dara, moo xam nit ak jinne. Waaye nag ñëpp dañoo bàyyi loolu, bañ a bàyyi jaamu Yàlla, dem ci lan leen Yàlla warlul de. La nga xam ne moom Yàlla da leen ko warlul ba noppi ne danaa leen ko jox force. Lii nag mu digal leen ko, lam leen digal lañ bàyyi dem ci la leen Yàlla warlul. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Askuro danaa ko sant ba faw ni ma amul morom bi ma la nga xamee ne fii hóodi nekk na ci biir xóot amar naa digal nanu bii moom Yàlla minal ma xoodi ca la ñu miim de. Yàlla digal ñu jaamu ko, waaye di ko sant ci xéewal yi nga xam ne moom la ñuy defal de, ndax loolu moom noppi na ci ba noppi de. Foo mën a nekk da nga jot ci sa wërsëg de. Ala kulli haal, bu la Yàlla bindoon ne 3 million nga war lekk ci àdduna, bu jeexee rek da ngay daal di faatu de. La foo ñeel na ko xoodi samay pas-pas, wala foo ñeel na ko xoodi sama kóllëre, wala nabi ak ñeel na yonent bi al Mustafa kade kuñ tànn almasoodi ka nga xamee ne mooy ki nga xamee ne moo teewee woon ci kaw roo yëpp. Kere ba sun borom ne yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balaa, roo ga nga xamee ne moo teewee woon roo yëpp wetti leen wax ca kaw wa tabarakallahu ka njëkk a wax yow ma alastu ca bis boobee ba Yàlla dajale roo yi bañ mel ne angaare gerte, mu ne ndax nekk mu di seen borom roo yëpp. Rooxu yonent bi keroog ca kaw la wax fa tabarakallahu. Yeneen roo yi nga xamee ne nag moom ay roo yi mooy kat Yàlla lañ yoo xam ne bañ wàccee ci àdduna dañ doon mooy Yàlla, moom barab baa ko laajoon rek. Borom xam-xam yi ne barab bi ñoo ko laajoon, sañu woon a bañ, waaye bu leen neexoon sax ñoo bañ bu ñu wàccee duñ la jàmm, waaye nag dañ leen ko waxal ci kaw force. Moo tax bi ñu wàccee nag ñoo xottu yoonu siraatal mustaqim de. Ña nga xam ne dañ ko waxoon ca kaw nag te yonent yi moo ci jiitu, bañ wàccee ñoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim de. Di minal moom ne rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasiru ma badalu tabdilan. Am na ñoo xam ne bi yonent yi wootee, bi Yàlla wàccee nit ñi di yónni ay yonentu par yonentu, yonentu bu Yàlla yónni am na ñu ko gëm, waaye am na ñu ko weddi de. Waaye ñu ko gëm ànd nañu yonent bi di jihaar ba xëy faatu de. Am na ñoo xam ne ba léegi nag ñu ngi fi, waaye du ñu mos a soppi mukk la fi mag ñi bàyyi woon de. Wa ma badalu tabdilan mooy ñi nga xamee ne topp nañ tànki mag yi, la fi mag ñi nekkoon ñi nekkee ko fi te duñ ko mos a bàyyi lu dul ñu fekk ci mag ñi rek. Kon la foo ñeel na ko xaay xoodi samay pas-pas, wala ñeel na ko xoodi samay kóllëre, wala nabi ak ñeel na yonent bi al Mustafa kat kuñ tànn ga al masodi kat kuñu kada ka nga xam ne teewee woon na kerek bis boobu de ci mboolem kaw roo yi moo njëkk a wax de. Raditu gërëm loo naa an rabbil wara walis Yàlla muy borom bindee fi almurid kay borom na mel lu ko neex def taru tàggu kenn. Bi xismati ci mucc gi ma muccal min darril maridi ci lorub aji fii tërlu jëre te mooy Iblis de. Gërëm naa sama borom moom muy borom bindee fi, moom mi nga xam ne mooy murid. Yàlla turam yi da caa bokk murid, mooy ki nga xam ne inna rabbaka fa'aalun lima yuridu. Yàlla defaa kon lu ko neex te buy def du tàggu ab jaamam bam koy defal mukk. Bu dee Yàlla daf laa nam ma fanqal lor du la tàggu, bu la nam ma jox. Yàlla defaa kon lu ko neex te buy def du tàggu ab jaamam bam koy defal mukk. Bu dee Yàlla daf laa nam ma fanqal lor du la tàggu, bu la nam ma jox njëriñ du la tàggu. Kon kooku murid la de, lu ko neex def de. Dégg nga moom borom bi subhaanahu wa taala de. Kon gërëm naa Yàlla moom nga xam ne mucc gi ma muccal ci loru Iblis mi nga xamee ne dafa féeteerlu, bu ma demee ba mucc ci moom. Kon nag gërëm naa suñu borom subhaanahu wa taala ba muy ma defal loolu de. Kon heure bu ne loolu Yàlla defa rek da ngaa war a commencé rek ci waxtu ne di ko sant de, te bañ koo weddi, te bañ koo mooy mukk ci waxtu ne. Ndax am na koo xam ne bu ko Yàlla joxee xiiwal Mooy Yàlla ci la koy resalee. Loolu nag musiba ju rëy rëy la, Yàlla nuñ ci Yàlla musal de. Kon nag bul Yàlla joxe xéwal, na nga xamee ne jox na la loo xam ne wëloor la, jox na la loo xam ne lu seer la, jox na la loo xam ne lu màgg la. Kon nag loo koy fayee Yàlla bu mu doon ak mooy Yàlla, loo koy fayee Yàlla na doon loo xamee ne lu neex borom bi subhaanahu wa taala moom lay nekk de, waaye du doon loo xam ne dafa naqari borom bi subhaanahu wa taala mukk. Loolu moom Yàlla nu ci Yàlla musal de. Kenn ku nekk nag war nga ko bàyyi xel de. Xam di sama cantu xol lil mukarrimi ñeel na Yàlla muy aji teral ko ko neex, al muhidi moom mi nga xam ne mooy delluwaat lépp ci menn pecc bi kaw ni yow mi ya ci nekkuk sama bis bi ci neexaay ka yow mil xeedi ba mel ni ko bisub fedde, muy bisub xeedul adha wala xeedul fitri. Nee na sama cantu xol ñeel na Yàlla mi nga xamee ne mooy aji teral ku ko neex, mooy ki nga xam ne mooy delloowaat lépp fu waay mën a nekk itam te dëkkoo fa, moo lay delloowaat nga ñibbi sa dëkk de. Waaye mooy ki nga xamee ne ñëpp kenn dëkkul aduna, yóbbal rek la ñuy wut, waaye dëkkuwaay yëpp ñu nga yomal xiyam. Ñaari dëkkuwaay moo am, benn muy safara wala yaasu bila, benn muy aljana de. Kon nag Yàlla mooy innahu huwa yubdi wa yu'iidu, mooy ki leen sos ci aduna ngeen wàcc fi, waaye mooy ki leen delluwaat ci benn pinc atte leen, ñu war a dem safara dem fa, ñu war a dem aljana dem fa de. Nee na Yàlla moom lay cant samay xol ngir bis bii ma nekk dafa neex ba mel ni bisu xeet ni muy neexee ak ni jullit ñi di saafawante, di ren di xar, di bégalante ci waxtu ne. Nee na sama bis bi noonu la mel de. Kon bis bu xam naa neexoon na. Mu ne Yàlla, yow Yàlla woo naa la, yaa samadu, yow kilifa gu ñëpp jëmale yaa te jublu aj jëm ci kenn, yaa mahmudi, yow ku ñuy jaamu, sal Yàlla na nga julli alal muxtaari ci kaw ki nga xam ne mooy ki nga tànn fi la abidi ci biir jaam ñi de. Muhammadin turo mooy Muhammad xayril wara, mooy ki ngën ci mbindee fi Yàlla yi, ci jóodi mooy borom tab ga, maa salaami na ànd koog sëlmal alxaabil, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji nangu asu joodi way su joor ñi de, way julli ñi de, ñuy julli ñëpp Yàlla di nangul de. Yàlla woo naa la, yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmale aju te jubloo ajim ci kenn, yow yaay ki nga xam ne yow dong yow yaay ki ñuy jaamu. Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku ñu tànn ka ci biir mboolem jaam ñëpp, moo ci féete kaw daraja, Yàlla ko tànn ci jaam ñi. Turam mooy Muhammad, mooy ki ngeen ci mboolem mbindee fi Yàlla yi, mooy borom tab ga, na ànd koog sëlmal julli goog. Yow Yàlla mi nga xamee ne yow yaay aji nangul way sujjóot ñi de, mboolem ñiy julli ñëpp yow yaa leen di nangul de, amul kenn kuy nangu ak julli wala kuy jéggale bàkkaar ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon nag jullil ci yonent bi nga xam mooy kuñ tànn, mooy ki nga xam ne yaa ko tànn ci biir mboolem jaam ñi nga gërëm de. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow mi borom bindee fi. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, xamaay si fan walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am do melaw sax dàkk tarafet lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, moom muy borom bindee fi. Mu ne tudd na ma sell ak sama borom, moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, walis lépp loo xam ne musriko ni ñi ngi ko koy melal ci ay doom ak i jaaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melaw sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla mi nga xamee ne mooy borom bindee fi de. Incha Allah xasida googu foofu lem. Bu ñu del si waatee tàmbali xasida gi mu tënkee. A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Kataba Allahu tabaaraka wa taala anna kaasiba haazihil huruufi farraqa min al-kayfiyati bila awdin ila shay'in minha wa qad shara'a fi kulli ma ixtaara lahu tabaaraka wa taala lahu an yashra'a fiihi bi bismillahi rahmaani rahiim. Bi bismillahi rahmaani rahiim moom la tënkee xasida gi. Léegi nag dana ci nettali yi nga xamee ne jaayante naag ngën ci mbindeef ci biir géej gi, ak lim jaayanteeg borom subhaanahu wa taala, ak la ko ci Yàlla fayee, ak lim jaayanteeg yonent bi, ak la ci yonent bi jox lépp, ak lim nekkoon ci diiru tukki bi yépp di liggéeyal boromam, lenn ci may yi nga xam ne suñu borom jox na ko fa de lépp incha allahu, ak li nga xam ne jaayante woon na ko borom te du ci dellu mukk, te mu doon ay melo yoo xam ne dootu ci dellu mukk, ak li nga xam ne yoonal na ko digganteem ak borom ci di ko jaamu ci heure bu ne. Loolu kon buñ delluwaatee moom la ñuy tàmbali xasida gi. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp ak tawfiq ak taysir incha allahu.